Yi asalaamaaleykum, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre geeg wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 5 waxtu jot na ca Medina Cheikh ca Ndar, bisimila ci xibaar. Li ci gën a fës daal na ci rek bokk feebaru cancer gi ak la muy daal di nag faat ci ay rek bakkan wala toll ci 950 ci ay jigéen yi faatu ndax cancer du sein googule buy jàpp nag weenu ku jigéen ki. Sénégal daanaka 1937 ci cas yu yees la daal di nag gis ne amal nañ ko. Li ci ëpp mooy cancer col d'utérus ak cancer du sein googu mu nekk ñaari pathologie yi nga xam ne nag bëgg nañ ci nag taxaw bu ko defee ndeete gi ci aju daal di dettu gannaaw ci bés bañ ko daal di nag sàkku xeex li waa LISCA daal di yëkkati kàddu yooyu le nañ ci daal di nag jukki amal ab gëstu ci ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi dund ak musiba moomule ak jeexital yi mu daal di nag am ak barab yi nga xam ne nag paj mi daanaka amee na fa jafe-jafe diwaanu Ndar. Dinañ fa amal ab nemmeeku suñu naataango Yves Tendeng. Situation bés bi dinañ ci daal di nag jukki ci wàllu nag feebaru mbas mi, 11 ci ay nit daal di nag faatu diggante démb ak tey, 54 ci ay cas grave yi nekk réanimation. Cas yi nga xam ne nag moom la ñu dajale diggante démb ak tey yëpp war na toll ci 368. Nañ ci dikk ci situation du jour bi ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye ci ponk wax sa xalaat yi itam di ngeen ci mën a àddu. Bu ci des bokk na ci wàllu dérive di musiba yi faral di am ci réseaux sociaux yi ak ci biir média yi, ba tax nag njiitu réew mi daal di ci nag àdduwaat. La ñu bëgg mooy rek daal di joyanti doxalin wi ci banqaas googu. Dinañ ci daal di teewlu ñu seen xam-xam màcc ci wàllu wi, acteurs yi yëngu ci wàllu nag média ak réseaux sociaux bi, jàngat yi ñu ca daal di nag am dina dekkit beneen ponk wax sa xalaat ngeen mën ci àddu ci kanam tuuti. Dinañ ci toftal yeneen i xibaar. Université bu Saint-Louis foofu nag grève bi ñu doon amal daanaka daan nañ ko rek dakkal. Ñoom coordination bi ëmb étudiant yu université Gaston Berger tey jii seen mot d'ordre bi la ñu daal di nag dakkal. La ko waral mooy seen restaurant yi ubbiwaat nañu ko. Tàggat yaram dinañ ci daal di dikk laata ñuy nag ubbi antenne bi ci wax sa xalaat. Buñ ca noppee daal di nag xibaar yi daal di buur. Soli Fati moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kiis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi mbokk yi ñu daal di koy nag doore ak feebaru cancer bi fii ci mim réew, cancer col utérus bi nga xam ne mu ngi faat ay bakkan du war a toll ci 1300 ci ay jigéen at bu jot, ba ci sax yeneen 950 jigéen yi nga xam ne nag cancer du sein moo leen di nag faat. Sénégal nag daal di enregistré lu war a toll ci 1937 ci cas yu bees ci ñaari nag feebar yooyu wala pathologie yooyu le. Ba tax Ligue sénégalaise bi yëngu ci wàllu nag cancer daal di nag profité ci bés bi ñuy daal di xeex cancer yemook bésuk tey gi ngir nag daal di lancer appel autorité yi fexe nag ba lim ñooñu di faral di ñàkk seeni bakkan ci wàll wi ñu daal di koy nag wàññi, rawatina taxawu jigéen yi ak soxna yi. Dañ ciy teewlu docteur Fatma Guenoune, présidente bu LISCA, kuréel gi xeex cancer ci mim réew, ci jokkoom ak Mame Diarra Da Silva.
Cancer u jigéen ñi mooy cancer yi nga xam ne ñoom ñoo raw gàddu ci cancer ci Sénégal. Suñ ko xayma, cancer buntu butitu njurukaay bi mooy cancer bi jëkk ci Sénégal soo jëlee góor ak jigéen. Cancer ween topp ci, cancer foie bi topp ci, cancer prostate topp ci. Cancer yooyu non seulement ñoo gën a bari, mais ñoom ñoo gën a faagaagal jigéen ñi te ju faagaagal askan bi. Donc te ci cancer yooyu le suñu defee dépistage, saytu bi dina tax cancer bi dina wàññeeku, te cancer yi suñ ko teelee gis dinañ ko faj. Cancer bu buntu butitu njurukaay bi nga xam ne dafay faagaagal plus de 1600 jigéen, cancer boobule mun nañ ko éviter ci suñu ñàkkee xale yi. Xale yi nga xam ne dañu am 9 at ba pare ñu saytu jigéen ñi nga xam ne dañu dugg ci néegu sëy, parce que cancer buntu butitu njurukaay benn doomu jàngoro li ñuy wax virus moo koy joxe. Te su fekkee ne xale yi ñu ngi commencé di fo entre ñoom, góor ak jigéen, mooy lëkkaloo boobu te duñu àgg ci rapport sexuel. Donc te su duggee ci ñoom dafay dem localiser ci buntu butitu njurukaay bi, commencé di fa ko yàq. Te su fa nekkee dina toog 10 at ba 15 at balaa muy commencé joxe lésion précancéreuse. Te lésion précancéreuse boobule su xësee ba am, dinañu toog 10 at ba 15 at balaa muy am cancer bi.
Donc mooy cancer bi nga xam ne mun nañ ci def dara. Suñu couplé vaccination bi ak dépistage bi, dinañu dem ba xeex ko ci Sénégal. Lu tax ñu ci def suñu point plaidoyer pour jigéen mun a nekk ci Sénégal, bëgg nañu fu ñu nekk mun a dem saytu pour ñu dépister leen ci cancer buntu butitu njurukaay. Loolu mun na nekk.
Cancer yooyu ñu ciy daal di nag desandi ak kenn koo xam ne daanaka firnde la wala rek mu doon ku ñu mën a rek sukkandiku ci moom, ndax dafa amee jom nag jàngoro googu, feebar bi. Moom Thiané Ndiaye lay wuyoo, nekk professeur philosophie ca lycée Khar Kane bu Gossas. Moom nag feebaru cancer bi daanaka atum 2012 ba léegi mu ngi dund ak moom, donte sax ak tan mu ngi ko cay daal di nemmeeku. Moom mi nekk xam ne soxna la, amee ñaar ci ay nag doom, daanaka ay jamono yu taratar daal na koy dund ci boobule feebar. Ñu déglu ko Dilmin Kilaan.
Waxuma dara sax, waaye idée biñ ci am déjà mooy gën a mettiloo affaire bi, parce que cancer Sénégal, koo ko wax rek day xalaat ne dee moo ci topp.
Baat bi ngeen di dégg mooy bu Thiané Ndiaye. Moom mile ñaari doom la ko Yàlla may. Feebaru cancer ween la amee ci ba muy am 35 atam. Mu doon période bu metti lool ci dundam.
Dama koy sentir bul, benn bul laa sentir woon sama ween boobu, 2012 la woon. Feebar bi nag nekk na loo xam ne moom, wax dëgg Yàlla, boo amul ay revenu day metti ci yow. Diagnostic bi rek, pour ñu wax la rek, seet la, pour defal la examen médicaux yi, pour wax la rek ndax am nga ko wala déet, di nga dépenser entre 300 ak 500 000. Ce qui fait que man 2012 laa ko sentir, mais il a fallu ma toogaat 2 ans, 2014, pour mun a am moyen wu commencer samay traitement. Te même pour ma am moyen yooyu, il a fallu ma def benn prêt bancaire. Bi may xam ne dama am cancer bi, ku mag ci 6 at rek la amoon, ku ndaw ci 3 at. Xam nga loolu yëpp tamit dafa metti, ngay xalaat lool, di xalaat samay njaboot nu ñuy def ma fi jógee.
Waaye ak njàppandalu njabootam, nee na mel na ni sax feebaru. Te budul woon jàppale gi nga xamante ni njabootam gi ñu ngi ko doon jàppale, du dund ba bésu tey bii. Ba tey Thiané Ndiaye mu ngi topp traitement wam, waaye nee na yëf yi dafa métti lool ndax dafa cher ba jéggi dayoo, te jamono ji ak mbas mi faju bi dafa compliqué lool.
Traitement yi dafa cher. Léegi ñu ngi naan sax chimio bi c'est gratuit, mais man dama naan tey la malade yi ëpp problème, parce que mal médicament yi du disponible mukk. Boo demee hôpital, presque lu ci bëri dañ naan la médicament yi dafa nekk en rupture ak yooyu, surtout ak période pandémie Covid bi ñu nekk, dafa gën a yokk affaire yi.
Thiané Ndiaye li muy ñaan mooy ñu gën a sensibiliser te di jox ay xabaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo amee wopp bi di cancer.
Surtout l'information, parce que vous voyez un malade qui se traite pendant des mois et qui ne sait même pas de quoi il souffre.
Ci la ñuy daal di nag desandi wàllu feebaru cancer gi ak paj mi ca Saint-Louis. Foofu gis nañ ne ñu ngay def ak jéego ci wàllu prise en charge bi ca centre hospitalier régional bi nga xam ne am na laboratoire bi saytu wàllu cancer, waaye itam bi nga xam ne mooy def wàllu opération yi ca daal di nag aju ba ci wàllu chimiothérapie. La ñu amul mooy ab radiothérapie boo xam ne ca région ba daanaka amul benn bañ fa daal di nag gis. Askan wi teewul woo nañ leen ngir ñu daal di seet seen bopp nu mu gën a gaawee ndax amee nañu feebar bi, bu ko defee mën a rek éviter complications yi. Saint-Louis, Yves Tendeng.
Ci biir hôpital régional bu Ndar, daanaka bëri na jamono ji coppite yi ñu nemmeeku ci wàllum prise en charge cancer, li ko dalee ci diagnostic bi, maanaam nemmeeku bi, jëm nag ba ci paj mi. Loolu lee di gis-gis kii di docteur Mouhamed Lamine Diaw mi nga xamee ni chirurgien la te doon njiitu service chirurgie générale ci biir centre hospitalier régional bu Ndar.
Cancer dafa nekk feebar boo xamante ne bi képp kuy yëngu ci wàllu wér-gu-yaram rek di nga ko jànkonteel. Donc spécialité yëpp lay concerné. Ñun ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllu biir bi, ci wàllu fi lekk bi di jaar, ñun it am nañ suñuy cancer. Boo demee ci kii di yëngu ci wàllu jigéen yi, am na cancer am. Kii di yëngu ci wàllu feebaru awru góor yi dina am na cancer am ak loolu yëpp. Donc ñëpp, képp koo gis rek dina am partie boo xamante ni bi day toppatoo cancer. Li jëm ci hôpital bi nag, booy xool ci wàllu compétence yi nga xam ne tamit dañuy toppatoo wàllu cancer, moom mën nañ wax ni am nañ ko ba pare. Yàlla def na depuis bientôt un mois am nañu kenn koo xamante ni ki moom ci cancer rek lay yëngu.
Moom mu daal di dellu si ci ñaari pàcc yi nga xamee ni ràññee nañ ko ci wàllum plateau technique bu hôpital bi lee.
Dafa am jumtukaay yi tax ñu mën a ràññee feebar bi ak jumtukaay yi nga xamante ni moom la ñuy utiliser pour mën a faj nit ñi. Jumtukaay yi nga xamante ni moom la ñuy nemmeekoo feebar bi, mën nañu wax ni jumtukaay yooyu li ci ëpp bokk.
Am na fii Ndar, muy scanner, muy mammographie, muy rajo et cetera.
Chirurgien bi yokk ci di ñaax askan wi, rawatina mag ñi, ngir ñu teel a saytu ji seeni wér-gu-yaram, bu ko defee pajum cancer bi gën a yomb.
Parce que cancer nekk na feebar boo xamante ni bi melokaan yu bëri la. Mën na doon mettit, mën na doon bul boo xam ne mosoo ko gis mu ñëw ci yow, mën na doon luy xasan, mën na doon donc loo xamante ni daal jaaduwul ci sa yaram nga gis ko, ñëwal. Ndax wax naa ni feebar boobu bu ñu ko teelee gis rek dañ koy faj ba mu wér. Mais bu ñu toogee lu yàgg rek, feebar bi am na foo xam ne bu mu fa tollee rek kenn du ko mën a fajati.
Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves daal di koy nag jaajëfal. Ñu daal di àddu desandi sax ci wàllu santé ak Covid bi. Situation bés bi aju ci feebaru mbas moomee, diggante démb ak tey ne ñu 11 ci ay nit daal di nañu rek faatu, am 54 ci ay cas grave yu ñu daal di nemmeeku ci réanimation. La ñu am yëpp diggante démb ak tey nag 300 la ak 68 ci wàllante yu bees. 279 yi ne ñu transmission communautaire la. Bu ñu sukkandikoo ci docteur El Hadji Mamadou Ndiaye mi amal situation bés bi, ñu déglu ko ci micro Sud FM.
Ci 2523 test yi ñu def, 368 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 89 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, mooy maanaam importé. Waaye am nañ ci 279 ña ñu tuddee cas communautaire, mooy ñu jot ci mbas mi fekk xamuñ fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim ni la tëddee: 26 ci Thiès, 25 ci Mbour, 19 ci Popenguine, 18 ci Saint-Louis, 11 ci Mariste, 10 ci Ouakam, 9 ci Dakar Plateau ak Diamniadio, 7 ci Rufisque, 6 ci Kaolack, Liberté 6, Parcelles Assainies, Tamba ak Touba, 5 ci Kër Massar, Mamel ak Yeumbeul, 4 ci Guédiawaye, HLM, Joal, Kébémer ak Khombole, 3 ci Almadies, Bambey, Grand Yoff, Kër Mbay Fall, Pout, Sébikotane, Tivaouane ak Vélingara, 2 ci Bopp, Fass Mbao, Fatick, Guinguinéo, Kounoune, Liberté 5, Pout, Sébikotane, Tivaouane ak Vélingara, 2 ci Bopp, Fass Mbao, Fatick, Guinguinéo, Kounoune, Liberté 5, Mboro, Ngor, Ouest Foire, Passy, Thiadiaye ak Yarax, 1 ci Bakel, ci Bel-Air, Cambérène, Castor, Cité Biagui, Cité Mourtada, Koki, Colobane, Dara, Dieuppeul, Fann, Grand Dakar, Jaxaay, Liberté 3, Makacolibantang, Matam, Médina, Mermoz, Nioro, Pikine, Point E, Saraya, Sicap Baobab, Sicap Karack, Sicap Mbao, Sud Foire, Thiaroye Azur, Ciloñ, Yoff, zone A, zone de captage ak Ziguinchor. 209 ci malade yi ñu entré woon ak ñi nga xam ne ñu leen toppoon ci biir kër yi wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 54 ñoo nekk réanimation, 11 malade ñoo ñàkk seen bakkan bésu démb alarba 3 fan ci weeru février bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 20,733 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 20,002 808 wér nañ si, 659 ñoo ñàkk seen bakkan ak 265 ci loxo docteur yi.
Xibaar yi.
Adama Ndione.
Ñu fàttali nag dakkal bi nga xam ne dakkal nañ ko grève ba étudiants yi doon amal ca Ndar. Coordination étudiant université Gaston Berger ñoom nag ajandi nañu tey ji ci suba li nga xam ne mooy grève boobule. Seen activités yi dem ci wàllu njàng meek njàngale mi itam dooraat na gannaaw ba nga xamee ne nag ubbi nañu wala ubbiwaat nañu restaurant yi nga xam ne nag moom lañ doon rek sàkku. Comme dal daal dinay amaat foofu ci ñaari campus social ak pédagogique ba. Dinañ ci daal di dellusiwaat suñu xibaaru ngoon seeg suñu naataango ca diwaanu Saint-Louis, Yves Tendeng. Ba tey ci wàllu njàng mi njàngale mi waral chef de l'État, njiit réew mi Macky Sall, war a bàyyeekoo Ndakaaru ci alxamesu tey ngir daal di dem ca Congo. Foofu dafay daal di teewee inauguration université Denis Sassou Nguesso ba nekk foofu ca Brazzaville. Gannaaw ba nga xam ne nag naataangoom njiitu réew Congo moo ko daal di rek invité, dina dellusiwaat kon ci Ndakaaru ci àjjuma ji. Ñu desandeek moom.
Njiitu réew mi ak kàddu ya mu daal di nag rotal ci rek ñu daal di joyanti doxalin bi ci wàllu réseaux sociaux yi ak dérivé cay daal di am ba ci sax média yi. Ñu jàpp ne nag mbir moomu tegaat lépp loo xam ne xeetu charte la ci liggéey bi, teg ko ci charte moom mooy daal di nag waral li ni mel. Moom njiitu réew mi daal di nag gis ne wooteem boobu mu daal di def, ñu yëngu ci wàllu nag média ñu ci bari jàngat nañu ko, ku ci mel ni kii di Bouna Manel Fall, moom mi nga xam ne spécialiste ci wàllu droit média. La mu daal di nag gis, faaw ñu daal di càmbaraat nag secteur bi ci banqaas yëpp, ci wàllu yoon, wàllu koom, wàllu itam social, ba ci wàllu sax technologie way xarale yi. Bouna Manel Fall, ñu teewlu njàngatam ak Habsa Elimane Wane.
Li ñuy njëkk a def mooy rafetlu kàddu bi nga xam ne président jël na ko, muy que ne ñu xalaat ndax dañu nekk ci société boo xam ne dañu bëri kersa, bëri worma, am yu bëri yoo xam ne dañ koy ñaawlu, ñu koy gis ci réseaux sociaux yi, maanaam ci internet bi nga xam ne mooy tas ay xibaar ak yeneen yu demee noonu. Waaye nag boo xoolee dafa mel ni genre loo xam ne la ni xale di màggee, jikko jikko xale la, ndax média yooyu muy réseaux sociaux yi bi ñu accès yàggul, ay quelques années la. Avant ñoom rajo ak télévision moo fi nekkoon ak presse écrite. Boo xoolee li nga xam ne moom liggéey bi état daan liggéey ci wàllu saytu ak xool ñooñu nan la ñu war a liggéeyee ak ndax seen liggéey tëru na ci yoon, loolu ñoom bokk ñi ci woon. Boo xoolee régulation, dañ daan wax HCA, wax CNRA, muy régulation rajo ak télévision, waaye internet mosu woon bokk ci seen champ de compétence. Léegi nag internet dañ ko cee dugal. Léegi nag donc déjà régulation bi moom dafa am problème, parce que moom loolu bokkul woon ci li nga xam ne jàppoon na ne loo xam ne la war na ci liggéey. Donc ay xam-xamam ak ay matukaayam peut-être demewul na mu war a demee. Nga yokk ci ne code de la presse bu bees bi dafa am ay jumtukaay yoo xam ne wax na ne bu fekkee ne dañu nekk ci ay bérébu waxtaan yu nekk ci internet, muy espace de contribution personnelle, dafa am lu ñu war a wax ay kër yoo xam ne dañuy xool ku nekk li nga wax ndax dëppoo na ak ndax tegu na ci teggin, ci worma. Bu fekkee ne def na ko xayru, ñu bàyyi mu jàll. Bu fekkee ne defu ko, nga xam ñu retirer commentaire bi wala ñu supprimer ko. Mais loolu boo xoolee site yu bëri fii, kenn amu ci société de modération boo xam ne da nga koy liggéeyal wala boo xam ne dina mën a def liggéey boobu. Loolu nag dafa doon ay manquement yoo xam ne dafay jafeel trop ñu mun a dem ci li nga xam ne moom la ñu bëgg ak société yooyu ak réseaux sociaux yooyu. Leneen li mooy ne jël aussi yóbbu kaso, tëj, muy répression, loolu aussi du solution. Lii solution mooy d'abord ñu teg ko ci xam-xam. Il faut xool ne lii kat moom am na ci moom, dafay doon diagnostic boo xam ne dafay doon li ñuy wax analyse de la politique publique en matière d'information et de communication. Dina jël ci wàllu yoon, dina jël ci wàllu koom, dina jël ci analyse socio professionnelle, nan la nit ña fa nekk di liggéeyee, ñoom nan la ñuy liggéeyee. Ensuite mu jël analyse technologique. Loolu yëpp nag buñ demee ba xam ko, dina am day ay ñaawteef yu bëri yoo xam ne dina mën a jóge ci ñoom, incha Allah.
Waaw, ba tey ñu daal di desandi ci contenu yi nga xam ne mooy programme rajo yeeg télé yi nga xam ne ñu ci bëri daanaka lu yitteel njiitu réew mi la, ba tax nag ci diirub benn weer mu daal di nag fàttali solo ak qualité gi nga xam ne programme yi war nañ ko mën rek am. Acteurs yi nag daanaka jàpp ne faaw ñu daal di xool cahier de charge yi, ñu daal di sàmmonteeg moom, waaye itam ñi nga xam ne ñooy jiite programme yi ñu nekk ay nit ñoo xam ne daal ñi ci seen xam-xam bari la. Abdoulaye Diop.
Lu jëm ci li nekk ci programme télé ak rajo yi, njiitu réew mi Macky Sall dikkaat di ci artu, waaye directeur i rajo ak ITV jàpp ni jarul di fàttali, faaw ñu jëfee li nekk ci cahier de charge yi. Alassane Samba Diop.
Affaire yi, il faut ñu gas gas ko, moo ñu waxante dëgg. D'abord ñu xool programme rajo naka lañ koy tëggee, ñan ñooy diriger programme, est-ce que mët nañu njiitu programme yi, est-ce que jàng nañ ko d'abord. Mais bu dee n'importe qui dina directeur de programme ni rajo d'une télévision, loolu il faut ñu régler ko.
Leneen lu ñu war a bàyyi xel suñu sukkandikoo ci moom mooy ñu daal di jëfee bu baax loi bi.
Xam nga, ñu bañ di nekk ci taf yëngal yu métti yi, ñu wax rek discours yi dafa doy. Sonn nañu discours yi, dañoo bëgg ñu def affaire bi mu jaar yoon, ni ñu appliquer, ñu war a appliquer, ñu avance. Depuis 2012 ñu wax code de la presse, ba moment bu ñuy wax ne ba léegi décret d'application yi jël ko appliqué ko, defuñ ko.
Ci loolee nag moom mu bëgg ñu gën a dooleel yoon bi nga xamante ni moo fi teg CNRA, ndax kuréel googee mën a jël ay daan.
Mais CNRA liggéeyam mu def ko xarkaa, waxoon nañ ko fii ci réew mi ak xarkaa, xarkaa moo remplacé CNRA. Boobu léegi xarkaa bi taxawagul. Waaw, parce que CNRA, est-ce que am na doole bu ko tax a jël ay responsable bu na sanctionné? Loolu yëpp ay kii la. Est-ce que texte yi may na ko mu def liggéey boobu? Yooyu yëpp ay dañ ko war a xoolaat.
Njiitu réew mi Macky Sall ci conseil des ministres daal nay fàttali solo sa ñu daal di xool bu baax qualité programme yi teg ci rajo yeeg télé yi. Mu jàpp ni lañ cay def dafa war a gën a dooleel jàmm gi, mbooloo gi ak lépp luy intérêt Sénégal.
Njiitu réew mi ba tey am na leneen li mu beneen woote ba mu daal di nag def jëm ci daal di aar qualité yi nga xam ne ñooy bâtiment yi ñuy faral di jëmmal. Ordre des architectes nag yu Sénégal di daal di gis ne sàmmonteeg texte yi ñu rëdd rek ak anam yi ñu war rek tabaxe moo ko fi mën rek jëlee. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, bari na ay rëq-rëq yi nga xam ne ñàkk contrôle bu war moo ko daal di nag waral ak jébbale ay autorisation construire yoo xam ne jaarul ci yoon. Josette Kali.
Woote njiitum réew mi ci muccaay ak kaaraange ci bâtiment yi dafa war a nekk lu ñuy teg ci wàccu woo ci texte yi fi ne ci wàllum tabax gi, rawatina def ci ab contrôle ba moytu mbir yiñ siy nemmeeku. Loolee mooy gis-gisu Jean Augustin Carvalho, di président bu Ordre des architectes du Sénégal.
Suñu administration bi am na ay textes yu leer yuy organiser construction bi, te loolu yàgg na am. Donc ça fait plus de 20 ans que textes yi existé nañu, te construction ñu ne tabax bu nekk war na jaar ci loxo service contrôle yi, war nañu jox seen autorisation balaa ñuy tabax. Buñ ko appliquer rek, yaakaar naa yàq-yàq yu ñu gis fan yi du am.
Bu ñu sukkandikoo ci moom ba tey, autorités yi war nañ di gën a saytu, rawatina ci lu jëm ci wàllum autorisation de construire yi nga xamante ni léeg-léeg duy jaar yoon.
On remarque que des autorisations
Li ñu nemmeeku mooy dañuy gis ay autorisation de construction yoo xam ne benn architecte signé wu ko, te li ñu ci jaaxal mooy ay kuréel yu banqaasoo ci nguur gi ñooy joxe autorisation yooyu la. Yàgg nañu leen cee woo nag, waaye gisuñ ci benn nag saafara. Te ñun li ñuy laaj lenn dong la, mooy ku nekk def liggéey bi la war, te loolu nag mooy li ñu mos a laaj nag. Waaye daal li ñu gis mooy dafa mel ni dañuy tànqamlu. Léegi nag bu ñu toogee ba gis ne jéyya am na, ci la ñuy door a fàttaliku sax ne am na ñu ko jàngi woon. Loolu musiba la te war nañ koo dakkal.
Président bu Ordre des architectes yu Sénégal mooy woo population yi ñuy sukkandiku te di jaar ci service compétent yi ngir amal seeni tabax.
De plus en plus sénégalais yi ñu ngi consulter architecte yi. Dëgg la, des na encore, même bu defee benn pourcentage bu 30% wala 40%, yaakaar naa yeneen 60% yi yu dul ñëw si architecte yi. Loolu moom war nañu interpeller. Ñun lu ñu bëgg mooy vraiment sénégalais yi yépp seen premier réflexe tourner vers architecte yi, bureau de contrôle yi, am nga bureau d'étude, tourner vers ingénieurs yi pour garantir seen tabax.
Ci li effondrement bâtiment yi di bëree ci jamono yi nga xamante ni bu mujj bi ca Kër Moussa ñu bëri ñàkkoon nañ fa ay bakkan, tax ba architecte yi di sakku nit ñi gën di teg tabax gi ci yoon ngir moytu yu ni mel.
Tàggat yaram, Sénégal bi war nag dalal ñaari compétition 4 fan jàpp 7 fan ci weeru février 2021, ñaari rencontre yu mag au niveau international. Bu ci jëkk bi mooy juróom-ñaareelu session conférence ñi nga xam ne nag ñooy état yi seq wàll wi. Ñoom nag wàllu financement ak agence mondiale yi xeex wàllu dopage, di wàllu rek dopé wu, moom la ñuy daal di nag waxtaanee. Beneen bi nag mooy dialogue bi nga xam ne di nga am ci diggante ministre yi nga xam ne ñoo seq réewu CEDEAO te yëngu ci wàllu nag tàggat yaram. Tam ba ñuy waxtaane mooy dooleel li nga xam ne nag mooy wàllu doxalin bu rafet ak valeurs yi ñu war nag incarné ci wàllu sport, ci wàllu nag espace CEDEAO bi, rawatina sax ci jamono mbas mi. Ministre bi ñu dénk wàllu nag sport daal di jàpp ne état yi moo ci war rek jàpp, ñoo ci war a jàppale ministre yi. Bu ko defee nag lëkkaloo googu diggante réew yi mën jàppandal. Ministre Matar Ba, kàddu yooyu la jàngat, ñu déglu ko Ismaïla Marcel Coly.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi, di gërëm le président Marcos nga xam moo jiite bureau COP 7. Réunion bi fi am nag ci Afrique mosu fee am. C'est la première fois Sénégal ñu koy def Afrique, Sénégal la ko jël. Ñuy gërëm bu baax nag ministres yi nga xam ne dañ jóge ci yeneen i réew, waa Togo, waa Mali, waa Guinée-Bissau ak ñeneen ñi nga xamante ne presque tous les pays de la CEDEAO bokk nañ ci. À ñii ñëw nañ, ñii jaar ci internet bi pour bokk ci réunion bi. Ba ñu demee Russie nag la ñu xalaat ne comme ñun mosu fee am te dañ koy def fii ci réew mi, dañ ci profité woo suñuy mbokki ministres yi, ñu waxtaanaale aussi ci mbiru xeex li nga xamante mooy dopage, mais aussi xool état yi nan lañ taxawoo sport, ba pare xool it li nga xamante ne moom mooy mbas mi. Ci biir mbas mi naka la ñuy defee tàggat yaram, bu weesoo aussi naka la ñu war a def ba tàggat yaram du nërmelu. Waxtaan nañ ci Ku ci ne joxe sa xalaat, ñu pare nag am ci benn mémorandum boo xamante ne xalaat nañ ci, muy communiqué final boo xamante ne wanewaat na engagement yi, wane it ne tàggat yaram il faut ñu gën ko jàppale, il faut ñu gën ko teg li nga xamante ne mooy priorité, parce que mënut a ñàkk ci réew. Ñuy gërëm bu baax nag ministre des sports russe, moom tamit mu def déplacement ñëw. Mu nekkoon bés boo xamante ne bés bu am solo la nag, di gàttandu réunion bu am solo bi ma doon naan mësta am ci Afrique, te ñu war koo def fii ci Sénégal. Yàlla dogal ñuy vice président de représenter tout le continent africain, te xam nañu ne it bu ñu réunion ba pare, ndogal yu am solo dina daanu, loo xam day gunge ndaw ñi ak ñiy def tàggat yaram, ñu di ko def ci anam bu sell te du am benn produit bu ñuy jël bu leen di yàqal seen wërgu yaram.
Le Mali, la Mauritanie, le Sénégal et la Guinée mènent ensemble, dans le cadre de l'Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal, des programmes pour maîtriser le fleuve et satisfaire bien des besoins indispensables à leur développement. Grâce à ces infrastructures qui permettent de mobiliser l'eau, l'OMVS contribue à l'alimentation en eau potable des populations, au développement de l'agriculture irriguée, à la sécurité alimentaire et à la fourniture d'une énergie propre et bon marché. Et bien plus encore, ces actions ont des retombées concrètes dans notre vie quotidienne. L'OMVS, un outil d'intégration, un levier de croissance, vous offre Wax sa xalaat.
Ah, ñu daal di ci nag dikk jotaay wax sa xalaat. Kon wàllu ca jafe-jafe santé yi ci la bokk, wàllu Covid bi ba ci cancer bi ak jafe-jafe yi ci daal di am ngir paj mi, bokk na ci itam wàllu réseaux sociaux yi ak jëfandiku gi ak dogal yi ci njiitu réew mi wax ne ñu daal di ko ci nag jël. Naka ngeen ko rek jàngate pencum Sénégal? 88 628 98 98, 33 841 22 33. Bitim réew soli ñu jël ku jiitu ci ligne bi. Allo.
Allo Adama, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Maa ngi Patte d'Oie la, maa ngi lay siyaare.
Mamor, waaw, ñu ngi lay delloo siyaar waa.
Di siyaare bu baax waa rajo bi ñëpp, di siyaare sama ñetti ustaas di leen ñaan gudd fan ak wér ak xéewal ak ndam yu yaatu, sama borom defal leen ko.
Waaw kay.
Bu loolu jàllee nag, mbirum mbas mi nañ ko ne rek ñaan yàlla mën na ko fay jëlee. Ndax moom ñi ciy wér temps yi bari nañ, kon nag loolu moom sant yàlla la. Suñu borom lu mu la may da nga koy doolee sant, boo ko santee rek mu dolli la. Te suñu borom andi wuñu fi pour sonal la, kon boog na ñëpp maase ci ñaan yi, ci kilifa yi ñaan yi jox leen. Suñ mun taxaa neen na ñëpp jàng alxuraan ba weeru dee bañ dugg weer wële. Kon nag ñëpp maase di ko def, ndax lépp lu mu santaane rek suñu njëriñ la tey, suñu njëriñ la ëllëg. Ndax mucc rek la bëgg jaam ñi def ko, kenn ku ne am sa jàmm. Président de la république ak ñi mu jiite ak ministre de la santé ak ñoom ñëpp loolu rek lañ bëgg. Kon na nit ñi jàpp ci loolu te xam ne réew mi fi ne comme nekk na ci jafe ji, adduna bi nekk na ci ay jafe-jafe, il faut que nit ñi takku yaat dellu gannaaw ci pomeeg caaxaan yi, te fas yéene jublu ci ñaan ak tuubal suñu borom ak di sellal bu baax a baax. Loolu daal luy tax a mucc ci la bokk, ak di ñu lay wax foo jëm yor sa masque, mbooloo moo wutiwul dara nga bañ faa dem, bañ a rëmbax mbaloo fenn. Buñ ko defee yàlla mën nu cee musal. Feebar yi nag yi nga xam ne si mooy aju ci cancer yi moom bari na lool, bari na, jigéen ñi sonnoon nañ ci lool, ñi ci wàcc liggéey daanaka moo ëpp ñi wàcc liggéey ci Covid bi. Damaa xamul nag nu mu demee noonu, mais ni mu mel nii ne musu nee mel. Kon yàlla mi nga xam ne moo yor saafara côté boobu bay ñaan ko mu delloo ko gannaaw, ndax jamono ji daal feebar yi ñuy tudd ci réew mi bari na bari yaay goo xam ne jéggi na dayo. Xaw ma nag lan moo waral loolu daal. Kon nag nit ñi nañ war nañoo seetal seen bopp bu baax a baax te moytu di daal. Nit ñi daal war nañoo dellu ci ak njub. Lu ñuy wax lu muy luñ nar, waaye nit ñi ci bari lu ñuy wax duñ ko nar, lu ñu wax ak yow dañ ko def. War ay war la ñuy lal, lekk alal jàmbur yu bari ñu di ko def, yooyu yëpp mën naa andi ay balaa ci àdduna bi. Yooyu daal buñ ci delloo gannaaw, yaakaar naa ne lu bari dana fi jóge. Merci beaucoup.
D'accord, waaw Soli, kon ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi ba tey, biir réew mi wala bitim réew, ci ponk yooyu ñu jukki ci wàllu wax sa xalaat. Beneen auditeur.
Ki la tudde doom. Kooku bëggul sa tur di fay. Ki la jox nga lekk bëggul nga dee. Jàpp naa.
Allo, salaamaaleykum.
Allo Sud FM.
Waaw.
Allo Sud FM.
Allo, waaw.
Adama.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
El Hadj Wilane, ñu ngi lay nuyu.
Adama, ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Sud FM yëpp.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Di kontaan ci yéen, di rafetlu seen taxawaay. Adama, yaakaar naa fi jamono toll ak jikko yi ni muy yàqoo. Kon président de la république bu génnee wax ci mbirum wàllu réseaux sociaux yi ak ñi nga xamee ne tey ni la ñuy doxalee, Di yàq deru askan wi, di dugg ci domaine yoo xam ne tey même suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi amuñ ci frontière, heure bu nekk ñu ngi leen di dal. Kon loolu yaakaar naa tey bu président génnee réglementé loolu, ñun luñ man lu mooy apprécier ko, ndax yaakaar naa ne nag Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Kon Adama, bu ñu demee ba nga xam ne tey am ñu nga xam tey dañuy jóg di féewale doomu aadama yi, di yàq der, di chantage nit ñi, di yàq deru kilifa yi, ah kon Macky lañ ko doon demee, yaakaar naa ne mu ngi koy mu nga ca fa mu teg baaraam moom foofu la. Bu loolu weesoo nag, mais ñëwaat ci mbiru vaccin yi, Adama. Vaccin yi dafa am lu ma ci bëgg a wax.
Waaw.
La ma ci waxoon démb rek laa ciy waxaat. Vaccin yi tey, li jëm ci wàllu feebar zone bi, tey am na ñu nga xam ne tey buñ génnee ëllëg ne dañoo bëgg a làqoo feebar zone bi pour vacciner nit ñi, bu mu la bett, bu ma bett, ndax ñoom fu ñu toll ñu ngi jabulise, di yàq, di yàq der, di indi lu nga xam ne tey luñ mën a def rek pour loo xam ne tey population bi dana gën a jëpp état rek, ñu ngi ci loolu. Kon jàpp naa ne ñooñu kon askan wi ñoru leen, li leen ñor mooy nan la ñuy def ba yàq li nga xam ne tey mooy liggéeyu Macky Sall. Waaye nag loolu moom yaakaar naa jiitu woon na seen ab judd. Kon jàpp naa ne kon lépp solo mooy nañu bokk ndey bokk baay, ànd xeex mbas mi, mbasanteeg moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, ñu daal di xaar keneen, jaajëfal ko ci ligne bi. 88 628 98 98. Wàllu santé bi ak lu aju ci wàllu réseaux sociaux yi moo nekk ñaari ponk wax sa xalaat yi. Am na keneen, ñu jël ko.
Ba doomi soxna yi fanaan, ba doomi soxna yi fanaanooy. Ku ci bokk juti fay, ku sàggana fay bi dante, loolu dalu lay, loolu dalu lay. Way weet, way weet, way weet.
88 628 98 98, jotaay wax sa xalaat. Ñu jël benn auditeur ci ligne bi. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Ah, Adama Ndione.
Waaw.
Maa ngi nuyu lu bari, man la Mamadou Medar, di nuyu ñi nga bokk liggéey bi Sud FM ñëpp.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Di bëgg a wax sama xalaat comme ñëpp rek, di ñaan jàmm, yàlla na yàlla dolli def jàmm ci Sénégal yëpp. Waaw, xam nga Adama.
Waaw.
Ah, xam nga boo xoolee réseaux sociaux yi, président de la République bu ci waxee, daf ci war a wax, ndax moom moo jiite Sénégalais yëpp. Te réseaux sociaux yi am na ci ñoo xam ne niñ ciy nekkee dañ ci ñi, am na ñoo xam ne dañ ciy jël di jéem a régler ay règlement compte. Am na ñoo xam ne duñ ci wax lu baax, duñ ci def lu baax, dañuy sosalante, di yàq deru nit ki, di waxal nit ki loo xam ne nekkul, di def ay montage, di wax ci nit ki, di ko def noo xamante boo gisee da nga naan non lii dëgg la, fekk loo xam dara amu ci. Wala nga jël ko di ko politiquer, di ko xeexee nit ki. Ah, mu nekk lu nga xamante ni bi daal, ah wax dëgg yàlla am président yoon la mu wax ci. Te am na lu ci yoon wax lu nga xamante ni boo demee ci yoon, képp koo xam da nga jël turu jàmbur wala nga jël image yu jàmbur di ci def naka sudul noonu, loolu dafa jekkul, jaaduwul. Nit ñi nañu dellu ci yàlla te lépp nañ ko teg ci yoon rek. Gis nga fii politique samedi ak dimanche la rek, bu passé passé na. Mais yeneen nit ñi dañ ci bëgg a di ci naan añ ci, reer ci, ndekki ci, dafa am loo xamante ni matu ko. Ah wax dëgg yàlla am, parce que am na loo nga xam ne lu la nit ñi mënul lu la may, mënoo wax ak nit ñi lu ñu la mën a may nga ñi gëm la ci. Du réseaux sociaux yi moom moo la koy mën a may noonu. Te nit ñi li ñu gëm mooy loo xamante ni bii lu dëgg lu ñu gis. Te ku ne xam ne président Macky Sall lépp lu nga xamante ni bii daf koy def wala daf koy wax, jëf la gën a mënee ci ay wax. Waaye nag politiciens yi, boo xoolee ni ñuy jëlee réseaux sociaux yi di ŋaññi nit ñi, di wax nit wax yoo xamante ni bii waruñ ko wax, loolu dafa am loo xam ne dafa jekkul, dafa jaaduwul. Moo tax matuwaay yi nga xam ne président jël na ko, dañ ko ciy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, ndax Sénégal moom jàmm dong moo fi am, jàmm moo fi mas di am. Waaye réseaux sociaux yi nañ ko moytandiku di ko politiquer, wala ñu ciy ŋàññi sëriñ ci, wala ñu ciy ŋàññi kilifa diine ak aada yi, loolu dafa jekkul, jaaduwul daal. Jërëjëf.
Ah, mu ngoog, ñu daal di xaarati keneen ci ligne bi, ñu jël ko. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yàlla.
Waaw.
Ndongali Bawol Bawol la.
Bawol Bawol, ñu ngi lay nuyu ko Bawol.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ok.
Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, jafe-jafe yi ñu nekk ak mbas mi, Yàlla na ko Yàlla saafara. Ñu mel ni déggul nañ kàddu yu am solo nag. Ñu ne président jël na ko. Dañ koy doxe wala duñ ko doxe nag, dégg naa ci suba ku ko wax. Doomu aadama daal doon la lii baaxut, nañ ko moytu. Mais nag li ñu jaaxal rek mooy damay wax Sénégal te tourné ba ñu ko saaga. Kenn ku ne am na koo bëggut ko saaga. Yaakaar naa ñi ne bitim réew di saaga dañu jël exemple comme Souleymane Sy Diop mi nga xamante ne am na lu mat 3 at bitim réew, président réew ak xalifa généraux yi fi nekkoon, mu wax leen kàddu yoo xam ne ba nit ñi ba nëgal nit mënu koo dégg, nit mënu koo dégg. Kooku Yàlla subhaanahu wa taala dogal nga gaañee wooyi ko, mu ñëw nga jëkkati tey li nga xamante ne mooy ministre jox ko, mu ànd ak yow gouvernement. Léegi du keneen di opposé, keneen nekk ci biir loolu lay gis. C'est-à-dire kilifa yi li ñuy wax am na solo, mais gis nga Adama, doomu aadama li muy wax am na solo, mais li muy jëf dafa ëpp solo. Donc saaga ci ñoom lañ ko xam, ku am Moustapha Cissé Lo am yaa xam am ñooñu. C'est-à-dire président yii mu ñuy wax na ko commencé ci biir këram. Ay saagakat la fal, ay saagakat a ànd ak moom. Donc nit mënoo am ay muskalaf ñuy saaga nga naan xale yi bu ñu saaga. Donte man rafetlu ma saaga parce que du ma saagaloo kenn, parce que saaga du yëpp yu yiw. Mais donc damaa jàpp ne ñi nekk ci bitim réew daal dañoo jël seen ba rek teg ko ci Souleymane Jules Diop. Loolu tax ñu nekk bitim réew du saaga, waaye nañu xamante ne beneen président bi ñëw du mel ni Macky Sall. Képp ku ne bitim réew du saaga, bis bu Yàlla subhaanahu dogalee nguur gi daanu, soo ñëwee fii ak koo mën di saaga nañ la fekk ci aw yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, mu ngoog, Soli nee na li ñu cërale woon moo jeex, dañ koy ajandi ba 9 waxtu gën koo yaatal, jéggale ci ñi desoon ci ligne bi. Dig leen daje xibaaru 9 waxtu yi ci kanam Sud Nutrition buñ ca noppee 18h ak Aïssatou Gueye Ba. Jaajëfal Soli Fati bu baax, moom la ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér la am ak mën ak fekkeek tal, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.